ويحمي جميع ما ليختار في داره ولا أنافع.
Ni ngeen ko gisee, jamono yi la ñuy yegg si Naawel ci siyaar boo xam ni defoon nañ ko fi. Fii ngeen di gis ci biir bërëb bi la soxna Asta Waalo Mbàkke nekk, muy soxna soo xam ni itam wax nañ ni ak njàmbaaram ak farloom ci jaamu Yàlla foo ko mës a takk rek weesu na fa, ndax pasteefam ak farloom yeggoon na ci yoroon daara di jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam saa su nekk it. Yàlla defaloon na ko tawfeex gu toll na itam dund na lu ëpp 100 at ak 30, te mbooleem lu mu daan def ci xeetu jaamu Yàlla it daf koy def ba ni muy wàcc liggéey. Wax nañ ni daanaka lu ëpp 100 at amul benn guddi goo xam ni dana fatu te julleewul kaamil gi ba mu jeex tàkk. Loolu yëpp incha allah buñ demee ba ci biir waxtaan yi daa ngeen ko ci dégg. Gannaaw bi ñu fa jógee nag, léegi ñëwal leen ci bérébu doomam ju tedd ji di maam Soxna Jaara. Maam Soxna Jaara mi nga xam ni moo ñu baaxe sunu jàmbaar ji, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di Xaadimal Mustafa.
وعافية دارين ولا أنافع من الله ربنا أرجو سعادة وأن يقبل الأحمد ولا أنافع من الله ربنا أرجو سعادة وأن يقبل الأحمد ولا أنافع من الله ربنا أرجو سعادة وأن يقبل الأحمد.
Ni ngeen ko gisee, jamono yi nag ñi ngi ci biir bërëbu maam Soxna Jaara. Xam ngeen ni Poroxaan gi ci nekkuk sëriñ bi la joxoon ndigal Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke mi nga xam ni mooy mbégu murit yëpp, mu ñëw fi di wettali soxna si, dundalaat itam gox bi nga xam ni moo di Saalum. Bi mu nëbboo sunuy bët itam, taawam bu baax bi nga xam ni moo fi nekk, yàlla na fi yàgg te wér, mu di Cheikh Moustapha, moom it gis ngeen bërëbu soxna si ni mu mel. Xëy na ku gis ni boo teyul tuuti sax da nga yaakaar ni ñi ngi Tuubaa ci bërëbu ku tedd ki wala lu mel noonu, waaye li yëpp pasteefu Sëriñ Moustapha Bassirou la. Ba tax na saa soo ñëwee ci bërëbu soxna si rek faawu sa xel ni yar ci bërëbu Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg.
نجاتي وإنجائي وأوصي استقامة.
Bërëb la boo xam ni itam yaakaar naa ni lu murit di gàtt dégg-dégg dégg na ba tàyyi ñu ni mooy benn bërëb boo xam ni mën nga fi dugg génn daal di ñeme waat ni daje na ak Serigne Touba ci bërëb, ndax moom ci boppam moo waxoon ci nekkam ni bërëb la boo xam ni de lu nit gaaw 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 dinga ko fa fekk baa mu fekk la fa. Kon ñu ngi ciy soññaat suñu bopp, di ci soññaat mboolem taalibe ak mboolem jullit yi, ndax dajeeg Serigne Touba ci bërëb jar na lu nekk ci àddina. Gannaaw nag moom wax na bërëb bi ku fi ñëw daje nga ak moom fi bërëb, kon ñu ngi sàkku mboolem taalibe, mboolem jullit yi, ku ko defagul woon nga def ko, ku ko def itam nga bañ ko bàyyeeti, ndax gannaaw sunu mbëggeel weesuwul Serigne Touba, kon bërëb la boo xam ne war ñu fiy gëj.
إلى المصطفى خير البرايا محمد صلاة من الله هو جمع.
Gannaaw loolu itam maam Soxna Jaar itam jaadu na ci jullit bu nekk muy nemmeeku bërëbam bii di fi ñëw, Ngir li nga xam ni liggéey na ko ci toolu lislaam gi. Bërëb bi moom ngeen di gis noonu, jumaa ji it gis ko noonu, gis Poroxaan mi ci jamono yi nga xam ne jamonoy màggal la. Rang yi ngeen di gis yëpp, rang woo ci gis ma nga jëm ca bërëbu soxna si, baa muy rang boo xam ne day jëm si fii ci teen bi, muy teen boo xam ne itam wax nañ ni soxna si fi la daan roote si. Gis ngeen sëñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne moom sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñ ji féete fii ci Poroxaan, gis ngeen ko noonu ci jamonoy màggal. Ba tey ñu dellu siwaat di leen wan teen bi nga xam ni Yàlla baaxe nañu itam ci màggalu ren gi. Sëñ Isaaxa Mbacke mi nga xam ni moom la fi sëriñ Moustapha Bassirou yebal, mi undaaleel nu ci ndox mi ba mbooleem koo xam ni nekkoon nga Milan ci bésu màggalu Poroxaan gi barkeelu nga ci ndox mi. Mel na na ñi nga xam ni ñëwoon nañu fii ci teen bi ñëw tànqal ko seen bopp barkeelu ci.
أتاني براسا بجاه شفيع العالمين محمد، وثقت برب العرش عبدا له به، وما زال قلبي برضا ساد قيدي، لغير البرايا من كلام بشارة، ولغاد تخصيصا بي نفس تهتدي، دعاني إلى إحياء في شهر كونه.
Gis ngeen màggal gi saa su nekk Poroxaan mbooleem kilifa yi ñëpp dañ fay teewi ngir cër gi nga xam ne am nañ ko soxna si, xam ni bés la boo xam ne itam mbooleem waa kër Serigne Touba ñoo ko moom, mbooleem jullit itam bokk nañ ci. Léegi nag ni ngeen ko gisee, sëriñ bi ni mu ko baaxoo defee saa su nekk, saa su nu màggale, ndax xam ngeen ne màggal gi alxamis lañ koy def, àjjuma ji nag ci lay yewee mboolem jullit ak mboolem taalib yi nga xam ne teewoon nañ fi, boole sa ay dénkaane. Léegi nag ñu déglu dénkaane yi.